Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Gendarmerie nationale xëy sargal, delloo njukkal njiital brigade gendarmerie Koumpentoum ba woon, Tamsir Sané, ca ñu daal di ko faat alxamis jàpp ajjuma ji nu génn. Daal di nañ ko sargal, ni ñu ko waxee, ca caserne Samba Diéry Diallo, laata gunge gi ba ci dëkkuwaayam gu mujj ca Yoff. Journaliste bi di Adama Gaye, ci suba teel enquête kat yu division investigation criminelle daal di ko jëli këram. Ci subaak léegi mu ngi ci jano ak ñoom. Ci xibaar RFM la ñu ko toppee rek, bokk na ci am mbind mu dëppoowul ak teggi nag kersa gi penc mi laaj. Wàllu xibaar na ci bokk gëstu tey bi ñu jagleel kurpañante yi ci biir arène bi ak la ca mën a indi jee ak musiba. Reportage gi ñeel tabaski geeg waajal gi tey ca marché HLM, njaay mi rawatina wàllum piis yi ak Getzner gi. Nafissatou Sylla, seetlu gi mooy xaw na fa manqué ak benn bateau bu ñu doon xaar ca mu daal di tàggatémbe jamono yi ca Italie. Bitim réew, soxna Anna Rocha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Assane.
Li ci gën a fës.
Li ci gën a fës bokk na ci Nigéria, ci attaque bu mujj bu Boko Haram, 65 nit ñoom ñoo ñàkk seen bakken, muy bilan bu mujj bu tukkee ci kilifa yi nekk ci diwaan googule. Soudan, juróomi manifestant ñoo ñàkk seen i bakken gannaaw bi ñu leen tiré balu fetal, ñu ci jëlee ay gaañu gaañu itam bëri nañ. Xamaguñu nag lan moo waragul boobule manifestation. Mohamed Ould Mertir jóge na Mauritanie, blogueur bu siiw boobee ñu condamné woon ko juróom diruk dundam kon ci ay xibaar, mu ngi Europe jamono yi.
Jërëjëf Anna, ba ci kanam ngir yaatal gi ñeel yooyu xibaar yi bitim réew, sport geeg Malal Junior Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay la Jasan.
Bismillah.
Daanu waxtaanee wàllu lambu ju ànd ak dóor, dikkaat ci lambi démb ji. Eumeu Sène dinañ ko déglu ci lu mucc ayib, muy exclusivité ci biir ëttu xabaar bi. Dina wax naka la gisee défaite bi ak naka la yeewoo tey ci suba, gannaaw ba ñu wax naan dafa am ay gaañu gaañu ba taxoon mu nekk ca l'hôpital. Loola dinañ ci njàmbaas wàllu basketball ak wàccaayu Afro basket bi ci jigéen ñi, ak itam tàggatu gu njëkk goo xam ne gaynde jigéen ñi amal nañ ko tey jii foofee ci stade Marius Ndiaye.
Jërëjëf Malal. Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM tey di waxtaane mbiri liberté yi Sénégal, bu opinion gi, maanaam wax sa xalaat ci yori nag tolluwaay réew mi, wàllu presse bi wala ba ci li nga xamante ni mooy gisi nag xalaat. Ci njeextalu xibaar yi lay doon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ci subaak léegi mu ngi ci kanamu enquête kat yu division investigation criminelle. Journaliste bi Adama Gaye, ci suba teel la nu ko jëli ci dëkkuwaayam ci taax mi ñu duppe Haj Ndiouga Kébé ci Ndakaaru. Ci xibaari RFM nag la ñu ko toppee rek mooy wàllu mbind moo xamante daal dafa dëppoowul ak kersaak te gin wi penc mi laaj. Leerali Haj Ndiogou Diène.
Ci xibaar ñu jege dossier bi, journaliste bi ne woon fii Jeune Afrique, dañ koy déglu ci ay post yu mu def ci Facebook, di post yoo xam te ne da siy ŋàññ bu baax a baax njiitu réew mi, dem sax bay xotti war maam. Ñii di waa dikk di déglu Adama Gaye ci teewaay avocat am maître Khoureychi Ba. Liñ koy toppee nag di bind ay mbir yoo xamante ne dafa safaanoo ak teggin gi war a am ci penc mi, muy mbir moo xamante ne nag article 256 bu code pénal da koo daan. Article boobu fësal ne daan jaan weer jàpp 2 atu kaso, teg ci tam alamaanu 5000 ba 60,000 bépp nit boo xamante ne dafa yor ngir jaay wala séddale wala bokk importé wala transporté wala tamit affiché ci lu ñëpp teg seen bët wala loo xamante ne kenn xamu ko, bépp bind, dessin, peinture, film, affiche wala image boo xamante ne dëppoowul ak teggin yi war a am ci penc mi. Journaliste bi di Adama Gaye, tey ci suba teel la waa dikk yi tey ji jëli ko ca këram, daal di koy jàpp. Ci xibaar sax moom Adama Gaye soo moywul dañ ko nar a defeere, maanaam jëbal ko procureur.
Xaas Njogu Jeen, dinañ ci wéy di ànd ak mbokk yi déglukat yi ci ni nga xamante ni noonee la moomee mbir tëddee. Fàttali ni ba ci subaak léegi mu ngi ci kanamu enquête kat yu dig moom journaliste Adama Gaye. Gendarmerie nationale xëy tey daal di gunge ci dëkkuwaayam bu mujj ki nga xamante ni moo nekkoon chef de brigade bu Koumpentoum, Tamsir Sané. Sargal gi ca caserne Samba Diéry Diallo la woon. Seede yi benn ci pas-pas ak dogu ga woon ci liggéey bi. Pape Balla Gueye.
Mu ñàkk bakkanam waxtu bi nga xam ne dafa nekk ci service commandé. Adjudant major Tamsir Sané delloo nañ ko njukkal bu baax a baax, moo xam gendarmerie nationale wala réew mi yëpp. Gannaaw 32 at yoo xam ne def na ko ci gendarmerie bi, commandant légion est lieutenant Ibrahima Simbow ci njàqare mu ngi rafetlu bu baax a baax liggéeyam gi nga xam ne def na ko ci gendarmerie nationale.
Chef yi ak ñeneen ñim doon liggéeyandool ñëpp rafetlu nañ ñi nga xam ne noonu la ko doon defee, rawatina ci rigueuram bi, waaye tamit professionnalisme bi mu ci àndaloon. Li nga xam ne mooy dernière note.
Présentation bi ñu ngi koy présenté benn gradé boo xam ne dafa yaru lool, ànd ak professionnalisme, waaye tamit boole ko présentation bu jéggi dayu. Ñëpp rafetlu ci li nga xam ne mooy liggéeyam, rawatina ci li nga xam ne mooy commandement brigade.
Commandant de brigade à féliciter.
Njaboot gi nag ba tey faatuk adjudant major Sané mu ngi leen jàpp ba tey, ba tax na ñenn ñi sax mënuñu téye seen bopp. Mu nekk rakk ci ki nga xam ne moom mooy Tamsir Sané, Roger Youssouf Sané nag muy rafetlu bu baax a baax taxawaayu askan wi, waaye nag taxawaayu kilifa yi doon na loo xamante ne lu ko yéem la, lépp rek ngir yoon daal di def liggéeyam.
Am nañ si dal te am nañ si njiitaay bu rafet ni ñu gungee woote yi fii, réconfort yi. Defe naa boo ñàkkee benn nit nga am loolu yëpp, gëm naa ni ñàkkuloo. Tey moom gis nañu suñu mag, suñu rakk, suñu xarit woon ni ñu koy wooyee, suñu jëkkër, taxawaay bu mu amoon si dëkk bi ak sympathie bu ñuy ni ñuy témoin bu mu doon pour ñun rek. Lépp lu ñuy def, dama yaakaar ni bu ñu ko defee pour Sénégal yëpp moo gën si.
Gannaaw 32 at yoo xamante ne kii di Tamsir Sané liggéey na ko ci gendarmerie nationale, tey jii nag ñu ngi ko yóbbu këram gu mujj muy cimetière bu Yoff.
Pape Balla, ministre bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllug l'armée gi teewoon ci li nga xamante mooy sargal geeg delloo gi ñeel njukkal ci moom Tamsir Sané, jàpp na ni faatu gi du doon neen, faw ñu daal di rëbb teg loxo ñi def ñaawteef gu ni mel. Ministre des forces armées rafetlu ci weneen wàll takk deri Sénégal ak ni ñu taxawee ngir kaaraange réew mi. Sidiki Kaba, ñu teewlu ko Pape Balla Gueye.
Maa ngi jaale Sénégal, maa ngi jaale askan bi. Tey jii Tamsir, major Tamsir Sané faatu na ci ay conditions yi nga xam ne métti na loolu. Tamsir Sané sous-officier la woon, moo doon commandant de brigade de Koumpentoum. Ay seede yu rafet la ñu mën a wax ci moom, ndax lu toll 32 at mu ngi nekkoon ci service armée sénégalaise, di fi liggéey, di fi liggéey bitim réew, ndax mu ñëw Soudan di liggéey pour jàmm am dans le monde. Loolu wone na ko moom mim ati addunam amoon na njëriñ ak amoon njëriñ ci askan bi. Bëgg leen wax tamit ñi nga xam ne ñoo ko rey que dinañ leen topp te dinañ leen arrêté, dinañ leen juger conformément à la loi. Tamsir Sané moom mii mën nañu wax ne valeurs yi nga xam ne moo doon les valeurs militaires, mooy discipline, mooy courage, mooy professionnalisme, wone na ko. Te ñoom xam nañ ne su ñu jëlee seen tenue que dañuy dem ba jeex, maanaam sacrifice suprême.
Ministre forces armées Sidiki Kaba ci Koumpentoum gi mu jiite woon nag gendarmerie ba fa, moom Tamsir Sané foofu kilifa yi mairie ba lañu bëgg mooy lu leen di yokkal aw kaaraange foofe, bu ko laajee ab camp militaire wala ab commissariat police. Bassirou Fall la ñu ci àndal, secrétaire municipal ca Koumpentoum, ñu déglu ko Hadj Ndiogou Diène.
Ci weer yi ñu génn rek am na yu am, donc ay boutiques yu ñu dajji, ay places yu ñuy dajji, sàcc ko, ñoo xamante dañuy jël seen i bagage dem. Donc dafay am. Bon, xëy na bii yoon li tax mu gën a garaaw mooy commandant bi lu mu ñàkk bakkanam ci songu yi moo tax xëy na mu gën a garaaw. Donc ñëpp yëpp ko aussi, mais lu fay am la, dafay faral di am la. Donc loolu aussi day manque de sécurité bi daf koy wane bu baax daal. Dañuy bëgg di ñaan aussi nguur gi ak événement yi nga xam jot na am fan yi au niveau du département de Koumpentoum ba mu conduire ci décès wu commandant de brigade Tamsir Sané. Donc ñu profité ci ñaan ci état bi mu xaw a gëstu ci département bi, donc fexe au moins nu mu leen joxe benn camp militaire wala mu jox leen benn commissariat de police wala mu renforcer sécurité bi au niveau du département, jox gendarme yi nga xamante ne ay moyens la ñuy laaj ak moyens humains ak matériels yi nga xamante ne mën a faire face à l'insécurité ci biir département boobu. Booy xool département bu Koumpentoum dafa am frontière ak réewu Gambie. Donc te nga dugg ci biir Koumpentoum génn jëm Gambie dafa nekk loo xamante ni lu yomb la. Donc la preuve mi ngi nii tey, ñi nga xamante ni tey ay assaillants la ñu def dugg Koumpentoum dafa ay ñaawteef, ba tey kenn mu leen retrouver, xamuñu ndax dugg nañu Gambie wala dugguñu Gambie. Donc yooyu yëpp donc dafa war a nekk loo xamante ni dina pousser état bi au moins mu jëm ñu gees ci nu mu gën a gaawee, sampal ñu camp militaire boobu noonu, wala mu renforcer sécurité bi au niveau de la brigade de gendarmerie, wala sax mu jox ñu commissariat de police comme dans tous les départements du Sénégal.
Police boobee ak gendarmerie nag ku ne ak fa saw rëdd yam ci wàllu yoral askan wi kaaraangeem ci li nga xamante ni mooy texte yi. Police ci boppam moo yittewoo lépp lu jëm ci dëkki taax yi, gendarmerie ci kaw gi, département, arrondissement ak yeneen. Terewul nag bu ko laajee kaaraange Réew mi ci fu mu ci mënti doon du rëdd bu leen di tënk, muy police di gendarmerie. Leerali Georges Déthié Diop.
Lépp ngi tënku ci mission yi ñu jox ñenn ñi. Noone police am compétence ci réewu tax yi, gendarmerie di dem ca gox-goxaan ya.
Dëkk yu mag yi daal, taax yi, police nationale moo fa am compétence. Ci village yeeg dëkk yu ndaw ndawaan yi, fu police nawul, gendarmerie moo fa yor compétence la. Waaye terewul ne di nga ñëw ci dëkk bu mel ni Ndakaaru, wala boo demee ci yeneen dëkk yu mel ni Rufisque wala Mbacké, wala en tout cas fu bari, da nga fay fekk police, fekk fa gendarmerie. Loolu la koy waral mooy gendarmerie daf fa nekkoon laata police di ñëw. Bu police ñëwee, gendarmerie des fa. Mais nga dolli ci ne gendarmerie moom dafa am beneen rôle buñ koy jox ci dundu militaire yi. Moo tax bu jëkkaan foo fekk camp militaire wala garnison militaire, da nga fay fekk benn gendarmerie.
Colonel Alioune Ndiaye mu ngi ci retraite, nekkoon na fi ay jamono ki yor kàddug police nationale. Mu leeral ne am na yenn corps yi nga xamante ne fu ne ci biir réew ma am nañ fa compétence.
Am na police ay services yoo xam ne ñoom fu leen neex dem liggéey ci biir réew mi, ci biir Sénégal, amuñu frontière, amuñu fu ñu leen di téye ci biir Sénégal. Mooy service yu mel ni GMI ci wàllu police administrative laa bëgg a wax, ci wàllu maintien wala rétablissement de l'ordre, ci wàllu domaine judiciaire DIC, service bu mel ni DIC, police judiciaire d'une manière générale, ak OCRTIS, ak service de renseignement ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne mën nañu ñoom tamit fu leen neex dem ci territoire bi def fa seen liggéey te amuñu limite territoriale. Gendarmerie tamit naka noonu la amee moom it ay service yoo xam ne mën nañoo dem fu ne. Boo demee gendarmerie, di nga fa fekk LGI, di nga fa fekk section de recherche, di nga fa fekk yeneen i service ak yeneen i service.
Benn précision: yenn mission de police judiciaire yi, loolee procureur moo koy dénk ku ko neex.
Xam nga dëkk bu ne dafa am procureur. Procureur ba fa mu ne, gendarmerie, police ya fa ne mooy seen njiit ci wàllu police judiciaire, ci wàllu enquête. Kon moom am na sañ-sañu ne la yow police wala gendarmerie jëlal ma lii liggéeyal ma ko. Am na sañ-sañu ne yow police wala gendarmerie bàyyi lii ma jox ko kee.
Naka noonu ak ni ñu def communalisation universelle, yenn jàmbatu yenn dëkk yi bëgg ay commissariat, kon lu yenn maanaa la.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee njàng mu kawe meeg daara yi ci yëngu ca nekk ci privé gi. Li ko dalee 31 ci weeru sulet wi nu ne daanu ajandi njàngale mi ñeel yi nga xamante ni ñooy étudiants yi foofe. Li ko waral mooy nguur gu wàccoowul ak li ko war seen diggam ak ñoom yooyu établissement supérieur privé, di bor boo xamante ni boobaak léegi ak pay amu ca. L'école yi nag, muy ndongo ya fa yëngu di ne ay étudiants, ku ca ne la nga gis rek mooy muy kilifa yooyu daara di kilifa yi nguur gu Sénégal, ak yëgoo war na am ngir sàmmal leen seen ëllëg. Amadou Sabax Ba.
Récréation moo jot. Xaadim ak ay xaritam ñi ngi taxaw ci seen buntu école ITECOM, ñi ngi waxtaan ci actualité, di paasante li nga xam ne sax mooy benn kaasu café Touba ci li dox ci diggante nguur gi ak cadre unitaire bu organisation bi ëmb établissement privé yi nekk ci enseignement supérieur. Ndongo bi nga xam ne mi ngi jàng lii di transport logistique mi ngi ñaawlu lu ni mel.
Responsabilité boo xamante ne si dafa partagé entre l'État ak école privée yi. Te soo xoolee, état moom moo war a garantir une éducation de qualité et que aussi les écoles privées, man yaakaar naa ne ñun rek ñoo si perte, parce que ñoom bu fekkee nguur gi ñoom li ñu am am nañ ko ba pare, borom école yi ñoom aussi réussir nañ, professeurs yi réussir nañ.
Boubacar moom nëbbu ci lenn, di jàpp ne kii di nguuru Sénégal moo nekkul ci yoon. Ndongo li nga xam ne day jàng informatique di xam ne nguur gi moo waroon a respecté ay accords yi nga xam ne signé woon na ko ak établissement privé yi.
Personnellement, ànd naa ak professeurs yi, parce que li ñu war a réclamer la ñu doon réclamer. Soo nekkee yaa ngi di liggéey, dañ lay war a fay.
Bu weesoo coow li nga xam ne moo dox ci diggante nguur gi ak établissement privé yi, ndongo yi ñi ngi ñaawlu li nga xam ne mooy qualité enseignement yi.
Man étudiant informatique la ñu ne moom maa ngi subir formation en informatique depuis ma nekk fi ITECOM, mais ba léegi gisuma benn machine lu ma xam ne ni mun naa def foofu pratique.
Ci communiqué bu mujj, cadre unitaire bi nga xam ne moo ëmb établissement privé yi di xamle ne rek bachelier yu année 2019 yi fas yéene ñu leen a dalal ren ji ci seeni école yi.
Amadou Sabax Ba. Ñu egg ak yéen mbokk yi ci gëstu tey bi ñu jagleel kurpañ yi ci biir arène bu Sénégal ak li nga xamante ni mooy tiitaange gi daanub Eumeu Sène bi jur démb ci arène boobe, di kurpañ bu tukkee ci Modou Lo dal ci kawam mu xëm ci saa si. Lu jëm ci wàllu woowu nag ak nees mën a def ba dal di ci moytu musiba ëllëg waral gëstu bi. Ñu jox kàddu gi CNG bi jàpp ne ci wàllu kon ak oyofal xalaatoon nañ fi mbirim gang ñi nga xamante ni mooy mbër yi lànk lu ni mel. Amateur yi ñoom bu nu sañoon bëri bi daal dóor bi ñu ban caa soppi dara. Pape Bes Diba.
Suñu déggee kàddu vice président bu bëre door di Thierno Ka, ay coup dinañ ko yàgg gis ci lamb gi te mbër yi dinañ continuer di koy dóorante. Thierno Ka ne ci lamb door la ñu nekk.
Bëri dóor la ñuy wax, donc boo bëggee.
Tere bëri dóor mooy bëri simple rek moo fi am, bëri bu amul dóor wala lutte olympique. Donc ñi ñëw ci bëri dóor bi xam nañu li ñuy def. Donc tere ay dóor ci bëri, kon nañ ko wutal beneen tur bu dul bëri dóor.
Coup bi Eumeu Sène jël demba nag naqarewul amateur yi. Seen njiit Doudou Diagne Diecko nee na dee moom mën na am fu nekk, buñ ko xaar rek ci coup bu ab mbër jot.
Dóor mu daanu aussi coup la boo xam ne bu ñëwee il faut mu am nu mu demee, comme démb lu mu demee. Du nit a ngi dee te kenn laalu. Football seetoo ki jël bal bi di bërëng ba si yàgg jékki-jékki tey, est-ce que dañ ko dóor? Mais sport la, sport nag lépp xam nañ ne sport la, mais dóor nit mu dee jublu boo si woon. Tey Modou Lo jublu woon tey dóor Eumeu Sène, Eumeu Sène bañ a jóg, jublu si woon li mu si doon jublu, xëy na dóor ko mu daanu lañ si jublu, mais jublu ñu si pour tey ñu dóor mbër mu dee.
Violence su coup bi Eumeu Sène jël demb nag ak yeneen coup yoo xam ne nemeeku nañ ko ci biir lamb gi ñàkkul ay conséquences ci wàllu wér-gi-yaram gu mën a def bu yàggee. Noonu la docteur Oumar Boun Khattab Thiam bu CNG bi xamle.
Conséquence bi mooy li am démb. Coup boo ko jotee mun nga dóor kaw kaw bi mun na la yóbbee suñ la sauvé wulee rapidement, ah soo amul secours rapide mun nga fa, Yàlla tere Yàlla tere, ah def arrêt cardiaque, ñàkk sa bakkan. Bëre dóor fii rek la am Sénégal. Léegi nag comme mënuñ ko tere, mais ñu encadré ko, ñu gën ci farlu encadré ko chaque année, di koy waxtaanee pour que lii bañ a amati. Ku yu bari ci bopp gis ngeen ne boxeurs yi, ah ñoom ñi ci bari ay parkinsonien la ñuy développé. Mohamed Ali gis ngeen ka am fii.
Moom docteur Thiam nag nee na acteur yu seq wàllu lamb gi war nañ gën waxtaan wàññi violence biñ ci nemmeeku. Am na sax ay proposition yu ñu defoon ngir ñu wax mbër yi ñu sol ay gants, waaye Thierno Ka bu CNG nee na mbër yi ci seen bopp ñoom ñoo d'accordul woon ci sol gant ngir mën ko bëre.
RFM bitim réew.
Ana dañuy tàmbali Mauritanie, foofee Mohamed Ould Mehtir daal dina bawoo ci réew ma.
Blogueur mauritanien bu siiw boobule, ci ay xibaar yu tukkee ci agence privée mauritanienne bi di Al Akhbar, daal dina dem benn pays bu Europe, waaye waxuguñu bañ la ci. Mohamed Ould Mehtir mi nga xamante ne dañ ko condamné woon diirug dundam mu tëdd kaso ndax jàppoon ne dafa xotti warma l'islam, laata ñu daal di ko féexal. Kon moom Mohamed Ould Mehtir, Abdel Aziz, président Abdel Aziz moom moo finalement nangu ne mu génn kaso ndax dañ ko fa jàppoon ne daal moom moo gën ci sécurité am, waaye itam ci kaaraangeewu réew ma.
Ñu waxtaanee bilan congu ko Boko Haram gi gën a diis.
Waaw, ci bilan bu mujj bi nga xamante ne moom moo tukkee ci kilifa yu diwaan bi nga xamante ne mooy Buddu, fii attaque bi daal di amee, lu tollook 65 nit ñoom ñoo daal di ñàkk seeni bakkan ci boobule attaque. Ñu ànd ci ak Daouda Diouf ngir yeneen i leeral.
Samedi ci suba nag la ay ñoo xamante ne dañoo yëg ci ab moto ñoo nag ci dëkk bi ñuy wax Ngagne, moom nag toll nag 60 kilomètre ak Maiduguri. Ñoom nag ci la ñuy sox ay seen fetel yooyu noonu ay doomu aadama yoo xamante ne dañoo jógoon ci benn rob ci benn dëkk bu jege. Ñu gis ne nag sa bi ñu leen soxee pare, 23 nit daal lim nañ ne ñàkk nañ seen bakkan ci saasi. Bi ñu demee nag boo compté bilan bi, ci la gis ne nag 65 la ñu jot a faat. Ñooñu nag ñu ngi bokk ci mouvement bi nga xamante ne Boko Haram la toll, ay kalachnikov la ñu yore woon. Ñu fàttali nag ci weeru juin bi ñoo xamante ne jihadiste lañ songoon nañ nag ab foo xamante ne soldat yaa fay nekk ca Gaziram. Foofu nag moom nangu fa ay li nga xamante ne mooy ngànnaay, jox sax sox ay dëkk yi nga xamante ne romb nañ leen. Ca Nigéria nag jàpp nañu 10 at a ngi nii ñi nga xamante ñoom ñooy Boko Haram, ñoom daal ñoom ñooy wéyee foofu nga xamante ne mooy ca dëkk ba. 27,000 jot nañ faa ñàkk seen bakkan, lu tolloog 2,800,000 ñoom nag ay daw làqu lañu.
Alaaji Daawda, ñu dem Soudan ana ak foofee manifestant juróom yu nu fa daal di faat ak balu fital.
Waaw, ci ab rassemblement wala gannaaw ab rassemblement bi ñu fa doon amal niki tey ji ci suba, bokk na ci ñi ñàkk seeni bakkan ñeenti étudiant, bu ñu sukkandikoo ci RFI mi nga xamante ne mu ngi cité moom benn comité de médecins boo xamante ne jege na loolu mouvement de contestation bi nekk foofee ca Soudan. Am na itam ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Leeral yi ak Kumba Sanjaan Fay.
Seen lim toll ci juróom, ñoom ñi ñu faat gannaaw ba ñu ubbee ay sox jëmale ci ñoom. Ñi ko def des snipers yi nga xamante ne ñu ngi ko amaloon ci ab rassemblement, lépp rek ci woote jàmm. Gannaaw ab communiqué bi nga xamante ne waa comité bi def nañ ko, ñoom nag ñu ngi naan ñi ci jëlee ay gaañu gaañu kenn mënu leen lim ndax seen bëriwaay. Soudan nag doon réew moo xamante ne dafa ndóol, am am bi demewul noonu. Boobook léegi ay manifestation di ci am. Weerub décembre 2018 la loolee tàmbali. Li ko waral di njëgu mburu bi ñu yokkoon.
Rek ñetti yoon manifestation yooyu nekk mujjee ci ay contestation yi nga xamante ne sax moom moo tax njiitub réew ma fa ne woon di Omar El Bachir jóge ci bopp réew ma gannaaw ba ko fa l'armée gi jëlee, moom moomee mu doon nguuru 30 at ak léegi. Yooyu lépp manifestation tax ba Omar El Bachir jóge ci boppam nguur mi, tegit ab conseil militaire ngir mu wuutu kooke wéyoon ba sax ñuy laaj daal ndax nguur gi ab civil jiite ko, waaye it ñu gën a ñoŋalaat seen nekkin. Weerub décembre ak léegi nag, répression yooyu nga xamante ne ñu ngi koy amal ci manifestation yi nag defoon rek 246 bakkan yu rot, 127 ci ñoom doon ay manifestant, ñu faat leen 3 fan ci weerub juin ci bërëb bañ doon amal seen toogaayu ñaxtu ci Xartum. Doon ab bilan boo xamante ni comité de médecins yi ñoom ñoo ko joxe, donte sax kilifa ya fa ne weddi nañu lu ñu mel.
Jërëjëf Koumba Sandiane. Xaja ñu jeexale ko ak xibaar yi ci tënk. Njiital bu réewu Inde mu ngi tàmbale na depuis démb kon benn visite officielle ci Afrique, ay réewu Afrique sowu jant. Dina dem Bénin, Gambie, waaye itam Guinée. Gulet nag benn njiitu réewu Inde di dem ci ñetti réew yooyule. Ca RDC nag, niki semaine ji war nañ fa taxawal ab gouvernement bu bees. Bu ñu sukkandikoo ci Jeune Afrique, ñu ngi ci négociation yu mujj yi diggante Félix Tshisekedi mi nekk njiital RDC bu bees 6 weer ngi nii ak kii di Joseph Kabila nekkoon président réew moom.
Ana, maa ngi lay gërëm. Nafissatou def na ci marché bi ñàkk tey ci Getzner gi.
Waaw.
Mbaa du doon lay ci ñun ñu indil leen i xartum.
Ah déedéet, Getzner rek.
Ana Rocha.
RFM
Sport. Malal Junior Diagne.
Alaaji Assane, maa ngi ziar.
Borom ñaari galon moom, ñaari 10 mètres rek. Bisimilah Malal.
Waaw, tubaab Getzner ji de tubarkalla, waaye Yàlla baax na.
Ay jë looy tàmbale làmb ji?
Waaw, làmb ji la ñuy dooree, Alaaji, ak kaddu yu njëkk yoo xam ne Eumeu Sène yëkki ci ne ko gannaaw ba mu amee défaite démb ci digganteem ak Modou Lo, muy ay kaddu yoo xam da ko jagleel ñi nga xam ñoo di ay supporters am gannaaw ba ñu doon wax naan dafa nekk hôpital ak yu mel noonu. Mu ne mu ngi sant suñu borom. Ñu déglu Eumeu Sène en exclusivité ci RFM.
Non, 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 vraiment awma benn benn gaañu gaañu, yëguma sax ni am na fenn fu mu métti. Sérieusement, damay wax te Yàlla suñu borom tax. Bon, jël naa coup bi, xam nga, kaw na, mais après bon, ça va quoi, jug naa dem sama yoon, am benn benn benn. Wax dëgg Yàlla, sama kër laa ñibbi. Xam nga, maa ngi félicité Modou Lo bu baax a baax a baax. Làmb la, xam nga, suma rakk la, comme ni ñu koy waxee rek. Yàlla koy di koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko ndam li jig. Bon, sport la. Bon, man mi ñëwoon ci làmb ji, xalaatu moon sax ni bon, combat bi noonu lay demee. Lu ma bett la sax man mi sama jëm bopp, mais damay delloo lépp ci Yàlla, ci loxo Yàlla suñu borom. Moom nag, Yàlla na ko victoire bi jig, loolu laa koy ñaanal, di félicité waa Parcelles ñëpp ak bépp supporter am. Làmb la, ku munti daan tam ndam lu génn Sénégal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, voilà tout. Parce que tey làmb dafay jeex, ëllëg dañuy ànd. Làmb day jeex te vie bi dafay continuer. Bon, loolu la quoi. Mais nag wax dëgg Yàlla, bon, sant Yàlla bu baax a baax. Aw ma sax fenn fu ma yëg ni métti na sama yaram, wax dëgg Yàlla, fenn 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 suma yaram, fenn fenn. Bu mu jógee ci làmb ji, tooxal naa, waxtaan ak sama mag, na ko lan moo xew, nan la combat bi demee. Mu ne ma combat bi, bon, da nga daanu. Moo ko nan laa daanu? Mu bañ a wax. Ma ne ko man góor laa te sportif au niveau laa, du ma sportif bu ndaw. Man góor laa te damay dem ak suma dignité. Yow laay laaj lan moo xew combat, dama kaaw. Mu ne ma si da nga jël ko kaaw. Ma ne ko nañ dem ànd ak ngor tamit aussi, parce que làmb la, Yàlla muñ daa may moo ñu xañ, ma ànd ak moom, ànd ak sumay bokk dem tranquillement.
Ma nga noonu, réaction Eumeu Sène boobule muy kon bu mu def ci kon rajo RFM bu njëkk, mu wax tam kon ci défaite bi ngir nag dalal xel amateur yi. Di ko si gërëm moom Eumeu Sène ni mu ñu nangulee lu mu nangulul kenn ci bëccëgu tey bi. Di ci gërëm aussi Lamine Samba bi nga xam ni suñu naataango la boo xam tam dugal na loxoom ci yëf yi ngir mu antu. Lamb jooju, Alaaji Assane, ca Sandaga, gars yi bu ñu xëy tey moom la ñuy waxtaanee. Ku ci nekk am nga loo ci gis muy sa njàngat ci yëf yi. Juma Juuf fa la xëy.
Dama naa daanu beneen jël bu dul jël bi.
Non, non. Góor gi même bu
Taxawee. D'accord, mais beneen jël bu dul jël bii laa wax.
Ay yére yu muy jaay ci ay loxoom, muy dox di wër ay client pour kii di Jibril Jum, nekk jaaykatu yére fëgg jaay ci marché Sandaga. Li mu xalaat rek moo di ne kii di Eumeu Sène defut bu baax li ko war.
Li ko daaneel mooy laaw bi mu laaw Modou Lo, loolu du ko dal. Dafa sëgg, kii bi romb, mu kol ko, kor ko, mu ko door ko ñaari uppercut, benn uppercut, benn bu dal sax musiba am.
Ci kaw moto Jakartaam, Demba Puy moom di ñaax rek kii di Eumeu Sène, waaye tamit di ñaanal.
Modou Lo ndamam li jikko.
Lamb ji daal neex na nag, neex na, waaye man moom wax dëgg si Yàlla danoo daan sama mbër. Bu ma sañoon daal moom Eumeu Sène mooy daan, waaye nag Yàlla dogal na Modou Lo moo daan. Yàlla ko Yàlla may daal ndam li jikko daal.
Am naqar waaye tamit am mbetteel. Codé Sandaga moom xalaatam rek moo di ne Modou Lo dafa waroon def ay jéego avant muy tasee ak Eumeu Sène.
Modou Lo dafa nekkoon si saako yi barki démb, ñi ñëw xàllal ko yoon, mu jëw fexe ba jël roi bi. Ñun looloo ñu naqari, du yoon. Waaw, dafa waroon a jël booy yi, jéem a góorgóorlu ba dajeeg Eumeu Sène. Boobaa combat bi day neex, day neex ñëpp. Waaw, mais lii dafa yomb.
Ci kanamu kantinam, kii di Fallou Diouf xalaatam rek moo di ne kii di Modou Lo na moytu dajeek ay mbër yu mel ni Bombardier.
Na bàyyi ñett ñii moom, na bàyyi Bombardier, na bàyyi Balla Gaye, na bàyyi Bombardier, na bàyyi Tapha Tine mu ñuy wax. Tapha Tine baaxul ci moom de, parce que benn bëri nañ yoon, ñoom ñaar dañuy kor. Te Tapha Tine gën a gudd loxo boo ko prolonge.
Ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy seetaan làmb, ñoom def nañ seen tànneef ci ñu ñu bëgg gis ne war nañu mën a tase ak kii di Modou Lo. Bu ñenn ñi xalaatee ne Modou Lo war na tase ak Ama Baldé, ñeneen ñi moom ki ñu gis moo di Tapha Tine.
Ñu jàpp nag ni loola mooy li nga xam ne daal gaa ñi amee nañ ko ay réaction. Léegi ñu waxtaanee wàllu basket, Alaaji Assane, ak waajtaay afro basket bi nga xam dañ ko amal fii ci Ndakaaru ci weeru ut gi, lu ko tàmbalee 9 fan ca Dakar Arena. Gaynde Sénégal yi ñoom jigéen ñi tey la ñu xëy daa ji tàggatu ci stade Marius Ndiaye. Soda Thiam teewoon na foofa ci bëccëg gi.
Gaynde yu jigéen ñi nag ni ki tey ji ci suba ca stade Marius Ndiaye la ñu daal di tàggatoo ci diirub 1 waxtu ak 15 simili. Ña fa newoon nag ñu gis ci kii di Ndeye Thiama Camara, moom nag bi moo nekk guléet ñu woo ko ci équipe nationale bu Sénégal. Ay atam toll ci 21. Moom mi nga xamante ni ca Bilbao la jëm ci saison gi, rafetlu na li mu bokk ci équipe gi le.
Donc méttiwul daal, parce que nekk nañ équipe ñun ñëpp, mag ñi aussi ñëw nañ accueillir nañu comme seeni rakk aussi. Donc bañ ñëwee méttiwul, dañu ñëw adapté wu ak ñoom entraînement yi yooyu tout ça. Je pense que loolu rek la, mais je pense que entraînement bu bëri la aussi, un peu de charge, mais du dara quoi. Waaye pour ñëw jàppale équipe bi, jàppale Sénégal aussi, xam ne sama dëkk la, lépp rek suñu borom la tënku daal.
Beneen joueuse di Fatou Diagne, moom nag jotoon na sol maillot équipe nationale bu Sénégal, waaye nag loolu ak petite catégorie bi la, U16 ak U18. Bii tamit moo nar a doon guléet mu bokk ci senior yi. Lam ñu xamal nag nee na wute na, waaye dina def kem kàttanam bala ñuy xaar ci moom ñu gis ko.
C'est totalement différent, ndaxte bii beneen expérience la. Da nga ñëw fekk fi ñe mag ñi mën a basket, di dem di la conseiller, ngay déglu, di topp seen gannaaw, di def erreur ñu ne rectifier. Sama projet équipe nationale mooy aider équipe bi li ñu manqué physique, daw, njool, rebound, affaire yooyu noonu yëpp. Lu ma ci mën a joxe dinaa ko joxe, bàyyi ko ci terrain bi. Pare nañu ndaxte gars yi yëpp am nañ expérience, physique baa ngi fii, ñu ngi chaque jour ñu ngi joxe di poussante, ku sonn keneen jël sa morom, donc on est ensemble.
Naam, ñoom ñaar ñëpp bi moo nekk guléet ñuy bokk ci senior yi, waaye nag Ndeye Thiama Camara ak Fatou Diagne yëpp teg nañ seeni gët fu sori. Bëgg nañu sax ci liste 12 yi ngir gën a dooleel secteur intérieur bi.
Tubarkalla, Alaaji Soda Thiam moom mooy tëj ëttu xabaaru tàggat yaram.
Ñu jox lenge yi soxna Nafisatu ak marché HLM ga mu demoon ci waajal ak tabaski gi. Malal moom xam naa ni après Coupe d'Afrique bi jox nañ la njëgu xar moom.
Ah, man de buy laa takk sama buntu kër ba léegi.
Ma ne neexalub direction générale bi.
Astef su ndaw.
Na siiw, na siiw. Waa Ndar nañ xam ni seen wàll daal Malal jël na ko, waaye moom kër gi jox na ko lu duun ci.
Su ma encaissé du ma xëy si.
Jërëjëf Malal. Waajal gi ñeel tabaski gi ci kon wàllu reportage yooyu la ñuy waxtaanee ak yéen, njaayum piis yi, rawatina Getzner bi nga xamante ni jigéen ñi bëgg nañ ko lool. La ci ñuul rek mooy daa xaw a manqué ci fu mel ni marché HLM, ndax ci xibaar bateau bi nga xamante ni moo yeboon piis yooyee di bu Grimaldi moo tàggatémbe ca Italie. Nafissatou Sylla.
Bazin Getzner jafe na loolu nga teg ci bët ci marché HLM. Faw nga wër boutique yépp ba tombe ci yenn yooye nag ñu koy jaayee 2400 mètre bi. Tissu bi manqué, li ko waral ni conteneur yi lañu bloqué ci Italie ci bateau bu compagnie Grimaldi, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Kane di commerçant.
Avant koor lañu mu ngi Italie, parce que nee nañu dañu contrôler conteneurs yi benn par benn. Ci li ñu wax ñu ni ëpp na 4000 conteneurs. Ñun ay baadoolo lañ, suñu bagage bu ngi tëdd loo xam ne warutoon def 2 semaines, def na 3 mois.
Ci yeneen xibaar yu ñu jot, li waral ñu daal di bloqué conteneur yi mooy coowal drogue bi ñuy dégg ci weer yi ñu weesu te mu amee woon ci bateau yooyee. Situation bi la nag di indil jafe-jafe jaaykat yi.
Xaalis bu tëdd bi te loolu lépp ci banque la ak lu ñu la abal ak yëpp. Léegi non seulement jotoo ci, amoo ci, mais waroon nga jot delloo nit ki yëpp, mais loolu yëpp léegi ñu ne te du amul fenn foo koy jooyee.
Ci tabaski bi la nag bu Getzner amul, yeneen piis ñu ngi fi, waaye mu mel ni jëndkat yi li leen gënal du leen lu dul Getzner, bu ñu sukkandikoo ci Fatou Bintou di commerçante.
Da ngay gis ku ñëw ne la Getzner, nga ne ko Getzner amul, te da ngay xam comprendre ne wër na marché bi yëpp amul. Su la laajee nga ne ko amul rek, mu daal di mel ni ku désolé. Yow yaa koy convaincre soo si magasin riche bi.
Li bazin Getzner manqué indi na njeexital ci njëg bi ci yenn piis yi ngay dox ba daj ci marché bi. Aïcha Dieng.
Getzner gaa sax toujours dafa mos a nekk top, mais ren dafa yéeg ca kaw, dañoo gën a yéegal niveau. Ñu ngi koy jaayee 11 000, 12 000, 10 000 amatul léegi. Dafa manqué, amul. Pièce bu nga jëndee ay 280, loolu mënoo koo jaayee moins de 11 000, 12 000.
Ngir client bi le, lu mu cher cher cher, jënd ko moo ko gënal la.
Jaral na ma ko trop, ndax lan? Parce que sama bëgg-bëgg la, loolu rek a tax mu jaral na ko.
Ay at a ngi nii li di bazin Getzner, Sénégalais yi taamu nañu ko loolu. Way jënd yi nag mu leen di jaral lu bëri ngir ñu daal ci mën a sol, mën a bégal seen bopp.
Li nga bëgg ak li nga suwaa moo tax loolu ngay tànn.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Depuis 20 ans, les laboratoires Skyros continuent de développer la recherche dans le traitement des peaux noires et métissées. À travers sa gamme Clairissime, aux textures onctueuses et fondantes, votre teint est totalement unifié. Testé sous contrôle dermatologique, son efficacité clinique démontrée, aux résultats rapidement visibles, font de Clairissime la gamme adaptée pour un teint parfait. Pendant cet harmattan, prenez grand soin de votre peau. Irrésistiblement Clairissime par les laboratoires Skyros. Pour plus d'informations, visitez-nous au www.clairissime.fr.
La gamme Clairissime vous offre la revue de presse.
Savon de Marseille Alphé, fabriqué à partir d'huile végétale 100% naturelle, possède un pouvoir nettoyant exceptionnel, enrichi à la glycérine et aux minéraux marins. Savon de Marseille Alphé dafa di saabu boo xam ni kat dañ ko defaree huile végétale à 100%, saabu boo xam ni ñépp ko bëgg. Boo ko sangoo ba noppi, soxlawul ngay diw, sa yaram day set wecc ba noppi di nes nes yi. Ba noppi dañ ko recommandé pour nag ngay koy fóotee tamit li nga xam ne moom moo di yëre bébé yi. Savon de Marseille Alphé bàyyiwul dara, xet gaa neex.
Ku bëgg ci savon Alphé yi, wooteel ci 78 111 96 96. Savon Alphé moo leen di may seen revue de presse.
Bi mu sosoo ak léegi ci atum 2005, Microcred mu ngi taxaw ci juróomi réew ak ñeent ci Afrique ak réewu Chine, lépp ngir bégal li tolloog million client. Ndéem bëgg-bëgg ak mébétu suñu ay client ñooy soppeeku di wéy ànd ak jamono, rawatina ñun ñii. Ba tax na Microcred soppeeku na itam di wuyoo turu Baobab. Baobab Sénégal gunge na 300 client entrepreneur ak ay ndaw ngir ñu taxawal seeni projet ci ay services yu yomb, wóor te ànd ak kaaraange ci wàllu crédit, épargne ak yeneen. Baobab Sénégal bokk na ci ñi gën a xarañ ci wàllu leble ay koppar ay client, lépp nag ci kaw ay bànqaas yu wóor yu ko jural 43 agence ak lu toll ci 100 point Baobab ci réew mi yépp. Baobab Sénégal di wéy di jàppale ay client am ci jumtukaay yi gën a xarañ ci wàllu internet ak digital ngir yombalal ay client am seeni dugal ak génnee koppar. Ak Baobab Sénégal, fësal leen seen xarañte.
Baobab Sénégal moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Eumeu Sène borom dof du wér, Modou Lo faj na ko pajum dof, Modou faj na dof. Noonee la ko L'Observateur xëy bindee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu ñëwoon ca tribune ya démb ci stade Léopold Sédar Senghor, ñu ca bari gisuñu lu xew. Dañoo jékki-jékki rek gis ponkal mu daanu këpp ci suuf. Ndekete booba Eumeu Sène kaw, Modou Lo moo ko dóor mu wàcc, kenn xamul lu xew. Mamadou Diallo, ancien directeur technique national de boxe, di leeral ci L'Observateur ban xeetu kaw la Eumeu Sène def démb. Mohamed Ali Ndiaye, ancien boxeur, ne waa L'Observateur Eumeu Sène fausse garde gi mu demee ci combat bi moo ko rey ba mu dee. L'Observateur nañu budul woon ak Pierre Malick Ngom mi doon arbitré combat bi, kon kenn waxatu ko léegi. Arbitre bi moo gis Eumeu Sène kaw, mu daw di për ñi ko, ubbi gémmiñ gi, génne làmmiñ wi, ndax da doon bañ mu won ko. Kurpañ bi Modou Lo fëgg Eumeu Sène démb mu kaaw këpp, journal bu ci nekk ak ni nga ko tudde, journal bu nekk ak ni mu ko tuddee. Sud Quotidien kaaw royal la ko tuddee. Enquête dina kay nañu kaaw impérial. La Tribune nañu ak loo ci mën di dégg daal mooy Modou Lo moom toroxal na Eumeu Sène, jël bu ñaaw te rusu la ko daan. Eumeu Sène mu këpp, jël bopp bi ruur ci suuf. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi teg ci bindal ko Eumeu yeewul bokk. Source A nañu Eumeu Sène mooy roi des arènes gi gën a gàtt ak ay ndombal tànk roi des arènes gi at kese la def ci moom. Démb la ko Modou Lo dóor mu wàcc, mu jël ndombal tànk roi des arènes gi yóbbu. Direct Info nañu Modou Lo léegi mooy roi des arènes. Le Quotidien nañu waaye démb bi combat bi jeexee, xaaru fa ñu koy takkal ndombal tànk roi des arènes. Modou Lo dóor na Eumeu Sène mu këpp, nekk fa di xëm ak ximiliku, mu bàyyi ko fay xëm ak ximiliku dem yoonam. Le Quotidien nañu ci xëta mu njëkk la couronne à l'eau, maanaam Eumeu Sène doonatul roi des arènes, ndombal tànk li léegi ma nga ca tànkub Modou Xarañ Lo. La Sénégal nañu buur ba daanu na, le roi Eumeu à terre. Vox Populi nañu kurpañ bi Modou Lo dóor Eumeu Sène démb mu daanu, Yàlla baax ne kon mënoon naa jur leneen. Arbitre ba moo ko ci génne, moo daw xitili ko ne budul woon looloo kon Eumeu Sène bar sàq la yeewoo. Terewul it ba combat ba jeexee dañu ko rawale hôpital. Les Échos nañu guléet ci Eumeu Sène mbër Roi des arènes, at kese mu ñàkk ndombal tànk la. Mbaye Guèye, Tigre de Fass ba woon, ne ci journal bi Eumeu Sène dafa ragaloon Modou Lo ba mu ëpp. Yéenekaay bi nañu waaye Triple S, doomi Double Less mu di Balla Gaye 2 mi ngi yëglu ne ba combat ba jeexee dafa bind ci Instagram am ne loo leen xalaat ci 3-0 jëlaat li ñu moom, maanaam bërewaat ak Modou Lo daan ko troisième fois, jëlaat ndombal tànk roi des arènes gi ñu jële woon ci moom. Mamadou Diallo di boxeur ne ci L'Observateur Eumeu Sène ak coup bi mu jël démb ba mu tax koo kaw, lu mu gàtt-gàtt war naa toog 3 weeri Yàlla ngir nuppalu ko. Ousmane Tanor Dieng mi nuppalu gaañu noppi wuyu ci ay mbiram. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Professeur Moussa Diaw di jàngalekat, gëstukat ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Ndar moo fay wax ni mu gisee ndonol Ousmane Tanor Dieng. Nee na suñu moytuwul nar naa jur ay jalt-jalt yu mag ci wàllu politique. Ci la Sénégal, Barthélémy Dias ñëw yokk ci xar mi karaw, ndax nee na Macky Sall mi am lu mu wax tey tolloo na ay jamono, mu di jamono ji mu fi bëggoon a jëlee Sénat bi, tas Sénat. Ci yooyu la jamono moom Macky Sall bu ko Ousmane Tanor Dieng daan woo téléphone du ko jël. Barthélémy Dias ne am na bés ma ànd ak l'homme des affaires bii di Arona Dia demal ko ca Macky Sall. Ousmane Sonko ma nga woon ci Abdoulaye Wade. Xibaar baa ngi ci La Tribune. Ousmane Sonko moo demoon seeti Abdoulaye Wade, waaye ñoom ñaar moo di Wade ak Sonko daanaka Macky Sall la ñu toogee woon ci seen waxtaan wa. Yéenekaay bi nañu waxtaan nañu jëme ci programme bi ñu fas yéene teg ngir bañ kenn laal calendrier électoral bi. Wax nañu ci waa kër Macky Sall yi ak ni seen loxo ne lëjj ci gestion ressources naturelles yi ci réew mi. Wax nañu it ci dialogue politique bi nga xam ne ñoom ñaar mu di Abdoulaye Wade di Ousmane Sonko dañoo jàpp ne amul bopp amul genn. Ñu génn ci loolee te wax ci mbiri waa ji di Xaadim Ba, borom Locafrique. L'Observateur nee nañu mi ngi ci coow lu rëy. Baayam Amadou Ba, borom Carrefour automobile, moo ko yóbbu ca yoon, ndax nee na Xaadim Ba da ko njublang, faux et usage de faux en écriture privée de commerce loolee la koy toppee. Moom Xaadim Ba, borom Locafrique, L'Observateur nee nañu doyen des juges def na ko sous contrôle judiciaire ba noppi nangu passeport am téye. Kan mooy protéger waa ji di Baye Ciss ba kenn du ko laal? Laaj la bu sampee ci journal Les Échos. Moom Ibrahima Niass Ciss, ñu gën koo xam ci Baye Ciss, nee nañu ab marabu milliardaire la. 2001 ba léegi mi ngi amee bor bu toll ci 78 millions bu mu nanguut a fay. Société Gridnet Computer bu Yaxya Diouf moo ko joxoon ay matériel informatique yu toll ci 78 millions. Baye Ciss mënut a fexe ba fay bor bi. Yoon atte na ko fi, daan ko fi, fayul. Bërki démbit si yoon attewaat na ko moom Baye Ciss ba daanaat ko. Justice nee na na Baye Ciss fay 78 millions yi mu amel société bi, dolli ci yeneen 10 millions ngir dommage ak intérêt. Lépp lépp war a doon 88 millions.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Pour plus d'informations, visitez-nous au www.clairissime.fr.
La gamme Clairissime vous a offert la revue de presse.
Savon Alphé moo leen di may seen revue de presse.
Ak Baobab Sénégal, fësal leen seen xarañte.
Baobab Sénégal moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gis-gis ak RFM. Ginnaaw bi nu gërëmee bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi waxtaanee tey jii wàllu yoon ak liberté yi ci wàllu wax sa xalaat, wax sa taxawaay ak gis-gis ci yorinu réew mi ak yeneen. Ak fi nu ci toll moo waral ñu invité ku mel ni professeur Babacar Guèye, di yëngu ci wàllug yoonal ca daara ju kawe ji ci Ndakaaru. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf Guèye. Ñu ngi it ak maître Pape Sène, moo jiite Comité sénégalais des droits humains. Sëñ Sène, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf professeur. Ci wàllu liberté yi opinion, liberté d'expression, de presse, mbaadu dafay waaja na sax li sabab waxtaan yi bokk na ci woolu gi fan yi bu Guy Marius Sagna, naka noonu it Adama Gaye, journaliste, gannaaw am mbind. Bu ñu lënkalee loolu lépp, ndax mënees na wax ni dafa am lu yot suñu liberté yi ci fànn yooyu, wax sa xalaat, bind sa gis-gis?
El Hadj Assane, maa ngi lay remercier. Mais fekk kenn mënul toog si nii daa dee ni suñu liberté yi xëy na dafa. Mais liñ si mën gi mooy temps yi daal vraiment li si am si dëkk bi xëy na xaw na tey xel. Xaw na tey xel si mbirum liberté yi, ndaxte xam nga liberté yooyu, parce que liberté la yoo xam ne dañu am ay charte, ay textes yoo xam ne ñoom ñoo ko fi teg. Mu si mel ne article 8 constitution bi. Bu si mel ne article 10 itam bu constitution bi. Mais ñooñu dañu ni ku nekk loo xalaat mën nga ko génne, mën nga ko wax. Mais nag si lu ñuy wax liberté publique dafa am ay régime. Maanaam bii moom la ñuy wax régime de la répression. Xam nga régime répression si liberté publique muy régime bi gën baax si mbirum liberté publique. Ndaxte soo amee ay liberté, ay droit, dan na naan yow yaay xool, mën nga doxal say droit, mën nga ko exprimer, mën nga ko su soo amee loo war wax, mën nga ko wax. Mais nag fexeel ba soo koy wax, bu si tooñ nit, bu bul tax itam soo ko waxee dëkk bi tas, maanaam muy remettre en cause l'ordre public ba pare itam, wala nga si wax ay nit yu ñaaw ak yooyu. Ba looloo tax tey jii xëy na jàpp nañ ay nit si affaire si mbirum liberté d'expression, ñu ne li ñu wax waruñu ko woon wax, et cetera. Mais tey jii xamaguñu loolu fu muy mujje. Xamaguñu loolu fu muy mujje, ndax xamuñu fu ñu ko teg, fu ñu teg jàpp bi.
Ñun moom la moo nu leerul. Li nu mën wax mooy xëy na jàpp bi teg nañ ko si am na ay kiiwu droit yu ñu ko teg, ay na ay norme droit yu ñu ko teg, ay charte.
Bu Guy Marius Sagna par exemple wax na ci wàllu alerte gi.
Waaw.
Est-ce que yow loolu sa xel nangu na ko?
Dañoo ni fausse alerte la. Mais ñoom, xam nga, tey jii ñun pour ñu mën ko apprécier, foog ñu xam contenu bi. Saanaam Guy Marius Sagna lii la wax. Te lii méngu dafay méngoog fausse alerte. Xam nga loolu nag ñun xëy na àggaguñu foofu ndax amuñu dossier bi, biir dossier bi lu si nekk. Bon, moo tax foog ñu xaw dal tuuti tey itam si yi nuy wax quoi. Mais en tout cas, temps yi jàpp yi bare na si nit ñuy wax si mbirum wax quoi.
Waay, ci kanam professeur Maître Sène, ci wàllu woowu dégg nga professeur moom wax na ni daal impression bi muy joxe moom tey na xel. Yow naka nga gisee en tant que ki jiite mbootaayu ak yelleef doomu aadama Sénégal?
Waaw, xam nga Alaaji Assane, da man damay wax ne rek lépp nañu ko delloo ci texte yi nga xam ne moom moo ñu tënk, parce que xam nga réew it, surtout réew boo xam ne nii réewu démocratie la, réewu état de droit la. Mënuñu rek nekk fi également di jàppal bàyyi ku nekk wax li nga xalaat rek ci loo xam ne nii xëj na am na texte yu ko tënk. Professeur wax na ko léegi, ma koy nuyu au passage. Xam nga wàllu liberté fondamentale, lu mel ni liberté d'opinion, liberté d'expression, ba dem ci liberté de la presse ak yenn droits fondamentaux yi, article 8 de la Constitution moo ko jëmmal ba pare wax ne état moo koy sàmm. Mais boo demee ci alinéa 2 bi, moom la wax léegi, daf na la wax ne liberté yooyu dañu ko war a exercer ci ni ko yoon tënke. Bu ñu nee yoon nag, dañuy wax loi bi muy renvoyer wala texte réglementaire bi nga xam ne moo koy tënk. Mais mu wax it junju article 10. Article 10 dafa ñëwaat ci wax ne liberté boobu mënoo di ko jëmmal yow nit ki ba pare di lor Alaaji Assane Gueye ci dignitéem, ci li nga xam ne wormaam la. Mais mënoo ko également di ko jëmmal di troubler ordre public bi ba indi fitna ci réew. Kon defe nañ ne loolu encadrement boo xam ne nii la lu leer la. Wax na le régime de la répression, loolu moo indi régime de la répression parce que dafa am également ñeneen ñi ñuy sàmm. Donc kon ñun dañuy wax ne tey ci Sénégal, ci wàllu liberté yooyu, vraiment am nañu benn base boo xam ne nii parce que c'est des droits constitutionnels. Waaye nag lépp dafa war a tënku rek ci li nga xam ne moom mooy texte yi nga xam ne moo ko régir. Bu ñu ñëwee ci affaire yi ñu doon cité léegi, dafa am loo xam ne ni ci wàllu yoon bu ñu lay topp faaw mu am, mooy kenn mënu laa topp te fekkul am benn article, benn texte de loi bu ko jëmmal. Li ñuy wax tey ci arrestation Guy Marius Sagna, procureur moo ko arrêté lu jébbal ko juge d'instruction. Su ñu nee tey fausse alerte lañ koy toppee, mais fausse alerte ñun ñëpp war nañu nangu ne boo demee ci code pénal bu Sénégal, article 429 bis, ci réforme bi ñu def en 2016 ci suñu code pénal, daf ko jëmmal. Parce que damay fàttali ne 2012 dañ fi amoon benn cas, yéen ñëpp déggoon ngeen affaire kooku nga xam ne soxnaam daf doon dem di voyager, dugg ci avion bi te bëggul mu dem, mu dal di wax benn def benn fausse alerte, alerte ne y a une bombe ci biir avion bi. Beneen bi 2015 la ñu ko am. Beneen bi Ahmed Tidiane Sow, déggoon ngeen ko fi, moom également moom la ñu doon wax léegi. 2015 ñu ñëw ñu am benn alerte à la bombe au niveau du Radisson, ba ñooñu dañ leen arrêté woon. Mais bañ leen arrêté, tribunal dafa amoon jafe-jafe parce que amul woon lenn loo xam ne nii ci code pénal mënoon nañ ci sukkandiku wala benn loi pour mun leen a topp ci fausse alerte. Ci kaw loolu la ñuy ñëw 2016 ñu def réforme bi nga xam ne dafa créer incrimination bu bees bu ñuy wax fausse alerte ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni am na ci. Kon dañuy wax ne que en tant que défenseur des droits de l'homme, lépp loo xam ne nii nekk na liberté fondamentale ñu war ko jëmmal, nañu ko jëmmal, waaye nañu ko jëmmal ci ni mu dëppoo ak ni ko loi ak règlement tërale, ba man mi koy def du ma lor Alaaji Assane, du ma lor ci war a xëy jaay, waaye du ma lor loo xam ne nii ñëpp ñoo ko bokk.
Mu bañ a ànd aussi, mu bañ a ànd akuk yàkkamti, ndax it fausse alerte weesuwul woo fi kilifa ci wàllu terrorisme ak lañ ko ngàlloon yëpp ne ay accusation, mais finalement ñu yeewi ko ne deful dara, Imam Ndao.
Waaw, xam nga loolu Alaaji Assane, justice mooy doxe noonu. Xam nga tey justice ku ñuy topp.
Ak ni baatu terrorisme rëyee, kii ngànnaay la ñu fekk këram ak jàppal bay. Loolu tamit.
Waaw, même bu dul ci wàllu terrorisme, justice de façon globale, li may wax peut-être professeur mën na ko dëggal, mooy doxe noonu. Su ñu lay jàpp, dañ naan sur la base d'indice lañ lay arrêté. Bu ñu la arrêté, mën nañ la placer en garde à vue, jébbal la juge d'instruction. Même ci kanamu juge d'instruction, yow mi ñuy inculpé, inculpation la ñuy wax, waxuñu culpabilité. D'ailleurs moo tax France dañuy wax mise en examen. Inculpation boobu tekkiwul ne yaa ko def, dafa am lu ñu lay tuumaal, mais da ngay am présomption d'innocence. Mais professeur wax na ko léegi, xëy na ñun nekkuñu ci dossier bi, dañuy analyser ak des principes. Mais ca njeexital ba ci la ñuy xam nag ndax loolu simple opinion la. Loolu nag juge d'instruction bi yor dossier bi moo ñu koy wax, parce que dafay def ay enquête, def ay confrontation, xëy na dina def ay reconstitution des faits, mais moom moo ñuy wax ndax opinion rek la. Te su juge bi demee ba jàpp ne opinion la, comme ni ko ñenn ñuy waxee, opinion Amul délit ci Sénégal. Donc te dina am base légale. Mais su juge bi jàppee ne dëppoo na ak li ñuy wax fausse alerte, su boobaa aussi juge bi dafay am sañ-sañ jël une ordonnance de renvoi pour jébbal ko tribunal bi nga xam ne moo war a àtte.
Très bien. Professeur Guèye, naka la ñuy def ba sàmm li nga xamante ni mooy ak yelleef yi ci wàllu opinion également, mais bien évidemment sàmmaale dal gi ci penc mi, ci wàllu justice laa wax nag, parce que réew mi moom daanaka ñuy politique moom ku nekk fa ngay fare rek la nga doon jooy opposition, boo faloo da nga koy daganal, vice versa.
El Hadj Assane, dama bëggoon d'abord nuyu maître Sène. Xam naa ni foofu laa waroon commencer sax, maa ngi si jéggalu. Ba pare itam di dëggal li mu doon wax sànq si affaire présomption d'innocence bi. Gis ngeen nit suñ ko jàppee, ça ne signifie pas que moo def liñ koy wax. Ay tuumaal la rek. Wala même su ñëwee ba si kanamu juge d'instruction sax mu avoué, ça ne veut pas dire que moo ko def.
Mais d'abord ñu jàppe gi rek quand même jéego bu am solo la, parce que également réewu droit bu fekkee dañu jàpp jàpp jàppati, les gens dañuy poser wu des questions quand même.
Bu baax bu baax a baax, dëgg la loolu mooy, mais en fait si procédure bi rek laa doon wax loolu quoi. Mais da jàpp bi man d'accord ma si, parce que jàpp neexul si nit ki, neexul si société, même nit ni la société bi xoolee sax neexul. Léegi nag da nga poser question bu am solo, mooy nan la ñuy def par exemple ba sàmm àq ak yelleef yi. Xam nga tey jii si mbirum texte amatul lu mu see def, ndax texte yi amuñu, mënuñu am texte yu ko gën si mun sàmm yi àq ak yelleefu doomu aadama si Sénégal. Léegi li si des pour man problème de responsabilité la, responsabilité si mbirum autorité politique yi ak autorité judiciaire yi. Waaye itam responsabilité si citoyen bi.
Kiy wax ak bind.
Kiy wax, ki bind, ñëpp. Képp kuy wax si espace public bi au Sénégal war nga xool li ngay wax ndax mu bañ lor askan bi, bañ la lor, bañ lor keneen. Autorité judiciaire yi itam ak autorité politique yi, ñu xool ñoom doole bi ñu leen jox, nan lan koy exercer, nan lan koy manipuler. C'est nit par exemple xëy na mën nga ko accuser dara sax, mais ba nga bañ ko jàpp, bàyyi ko di ba ngay juger, et cetera, et cetera. Am na bare bare na ay possibilités yu mën am, surtout si mbirum ak yelleef ak doole ma, ndax jàpp nit sam tëj ko ay at ba pare ni deful dara, xam nga loolu neexul. Moo tax daal man je pense que responsabilité rek la. Pour ñu xool ñu conformé wu au texte, appliquer texte yi ni ñu ko waree, citoyen bi responsable si li muy def ak li muy wax. Autorité politique ak autorité judiciaire ñoom tamit responsable si li ñuy def.
Est-ce que une justice à équidistance du ko maye? Parce que aussi texte yi bi mu ni mu tëddee fii, parquet bi après mu lënkoo ba ci kaw, loolu tamit ba tey difficulté la, bien que magistrat yi ak seen taxawaay dinañ ko boole sax taxawaay gi war, mais souvent njort gi day des ndax le cordon ombilical bi am ba léegi.
Waaw, mais xam nga justice moo demee noonu, ndaxte dañuy wax souvent indépendance de la justice, mais xam nga indépendance de la justice si état kenn du ko apprécier par rapport ak procureur. Mais dañ koy apprécier par rapport au juge, ndax procureur moom si pouvoir exécutif la bokk. Léegi ñoom ñoo koy nommé, ñoom lay rendre compte, ñoom dañ koy jox sax instruction. Kon foofu la bokk, ministère de la justice la bokk procureur. Maintenant nag problème bi mooy problème mu juge bi. Est-ce que juge bi indépendant na? Est-ce que, parce que texte yi moom may nañ ko mu indépendant. Mais est-ce que indépendance bi mi ngi koy doxal ni mu ko war a doxale? Alors que man nag pour loolu, pour man du problème mu texte, mais problème mu nit la, problème mu responsabilité la. Équidistance de la justice, kooku juge yi ñoo ko war a doxal, ñoom ñoo war équidistant ba xam nit ñi wóoloon. Xam nga tey ji dinaa la jox benn exemple boo xam ne rek xëy na nga may ma une seconde. Xam nga tey ji affaire Alioune Sall bi ñoo ngi see wax. Xam nga tey ji pour wane la manipuler justice ni mu bone, tey juge bi su génnee wala procureur génnee def naa samay enquête, Aliou Sall deful dara, dana jafe trop ci Sénégalais yi pour ñu gëm ko. Xam nga ndax lam? Ndaxte tey jii Sénégal lenn rek la ñoo yaakaar, juge bi ne Aliou Sall def na dara wala procureur, loolu rek la ñu mën gëm, parce que dañu yàgg manipuler justice bi, alors que justice bi suñ ko bàyyi woon muy def liggéeyam tranquillement.
Mais réew bu tollee foofu quand même dina am problème, ah, parce que aussi.
Mais réew mi toll na foofu tey exactement, tey jii nag réew mi toll na foofu.
Il faut ñu waxtaan kon ak jubbanti, parce que aussi justice nag, waaw, du deful liggéeyam pour xool ndax diw mer na kontaan na.
Déedéet, warul def liggéeyam pour xool ndax diw mer na kontaan na. Dafa war def liggéeyam pour rendre la justice. Pour que si justice bi ñëpp mën si sukkandiku.
Mu ngoog professeur, jërëjëf Guèye. Maître Sène, en tant que président comité sénégalais des droits de l'homme, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ak suivre cas yi ñu évoqué nii, bien évidemment par rapport à toutes ces libertés là yu ñuy wax léegi, muy expression di liberté de presse, di d'opinion?
Mais bu baax a baax, Alaaji Assane, parce que xam nga ñun tey mission bi nga xam ne moom la yoon jox suñu institution, promotion la ak protection des droits de l'homme. Te defe naa ne mënoo di def promotion, surtout protection des droits de l'homme, te liberté fondamentale yooyu doo ko saytu. Mais xam nga, Alaaji Assane, xam nga li ngay wax léegi ak professeur ci wàllu justice, maanaam ni nit ñuy defee justice, c'est-à-dire taxawaay boobu ñun moom la ñuy ŋaññi. Tey ñun mënuñu rek parce que ay défenseurs des droits de l'homme lañu, justice di doxal liggéeyam ñu ne déedéet, justice na bàyyi diw, du suñu cër. Xam nga ñun suñu cër mooy lan? Bu fekkee justice dafa ubbi dossier, am ñu muy topp, moo xam da leen di jàpp, moo xam da leen di may liberté, moo xam da leen di def contrôle judiciaire, suñu cër mooy ñu fàttali justice Lépp li nga xam ne mooy les droits de la défense ak yelleefu nit ki ñuy topp, ñu jox ko sañ-sañam ba mu mat sëkk, ba nga xamee ne que nii ca njeexital la, bu ñu demee ba di ko àtte, danañu mun a rendre une justice, une décision boo xam ne ni au nom du peuple sénégalais. Loolu mooy taxawaayu défenseur des droits de l'homme. Mais bu fekkee tey justice sénégalaise, dañu ne justice sénégalaise, ñu ne tey ubbi nañ information judiciaire contre diw ak diw, yow nga ne droit de l'homme nga ne déedéet, diw dañ ko war a bàyyi. Defe naa ne taxawaay boobu ñun amuñu ko. Waaye nag dinañu ne ah, justice de, yow yaay doxal, yaa xam li nekk ci sa dossier, yaay enquête. Dañu lay ñaan enquête bi na nekk une enquête impartiale. Nit ki nga xam ne moom la ñuy enquête di ko topp, jox leen ko sañ-sañam. Léegi nag décision ba ngeen di rendre ëllëg, buñ ca eggee, jugement ba dañ koy def jugement boo xam ne ni audience publique la, sénégalais yëpp di dégg la fa xew.
Au-delà de ñaan gi, da ngeen koy topp ak ay gët, c'est-à-dire il faut ñu xam ni am na gët yu tegu seen kaw, ndax respecté nañ tous les droits de ces gens interpellés.
Waaw, mais xam nga Sénégal nag tolluñu foo xam ne nii tey nag dañuy bàyyi justice rek muy def loo xam ne nii lu ko neex la. Yéen xam ngeen ne tey société civile sénégalaise, elle est très active. Xam ngeen ne également on a des magistrats ak lu ñu mun di wax. Wax dëgg Yàlla, bu ñu wax ko te dee, dañu gëm seen bopp, di def seen liggéey ni mu waree. Mais am na loo wax léegi lu am solo te moo am. Xam nga li professeur wax, xam nga tey dañu nemmeeku ne ku am problème justice, moo xam homme politique la, moo xam simple citoyen, su fekkee yow la ñu jox dëgg, nga ne la justice indépendante. Mais boo ñàkkee, da nga naan justice sénégalaise sax. Gis nañ ko ci ay affaires yoo xam ne nii ñenn ñi dañuy jàpp ne affaire politique la, ba tribunal relaxé wala acquitté, mais dañuy tàccu ne way, on a une justice indépendante. Mais justice nag du réew nag du doxee noonu.
Du doxee noonu.
Faw ñu jox confiance suñu justice.
Dëgg la.
Bàyyi wóolu suñu magistrat yi nga xam ne ci magistrat yi gën a xarañ Sénégal la ñu bokk. Wax dëgg Yàlla, confiance boobu nga xam ne moo war a lal diggante citoyen beeg justice bi. Loolu ñun plaidoyer lañ ciy def pour que nit ñi gën a jox gëdd ak confiance suñu justice.
Maître, waxtu wi dab nañu, mais est-ce que communication bi tam du woon gën a nekk ab torche buy nit ci yëf yi? Xam nga souvent ci yeneen réew yi, donte comparaison n'est pas raison, dañuy gis ay conférence de presse procureur de façon régulière, bien sûr, pas rek de façon ci événementiel bu lu laalee benn homme politique, mais de façon régulière ñu am ay point de presse di leeral askan wi. Loolu du ci tane?
Loolu lu dëgg la, Alaaji Assane. C'est-à-dire que tey dañoo tollootut foo xam ne nii ci àdduna bi ni muy doxee. Mbir am nga toog rek ne waruma wax. Loolu defe naa ne Sénégal comprendre nañ ko ba tey. Ci suñu loi may nañu sañ-sañ procureur de la République, su fekkee mbir am na, mu génn wax ak askan wi ba nit ñi xam, pour ñu bañ a am ay xel ñaar. Parce que xam tubaab dafa am lu muy tuddee la suspicion légitime. Te li professeur wax léegi am na. Xam nga affaire boobu mu tudd tey, ni ko nit ñi jële tey, dina jafe trop tey ñu dem ba ci njeexital ga procureur de la République wala juge d'instruction wala tribunal setal ki nga xam ne mooy Aliou Sall, nit ñi nangu ko di ko gëm. Te pourtant nag loolu war na mën a am, parce que justice, élément d'appréciation yi mu am, dama koy faral di wax, bu nekkee ci dossier bokk fekk le sénégalais lambda bi nekk rajo yi wala ci télé.
Mais ca àq ak yelleefu doomu aadama la ñu wax, bu setee moom dañ koy setal moom. Nit du set nga ne parce que su ma ko waxee nit ñi mer wala kontaan, du ma ni set na.
Mais looloo war a am. Nit bu fekkee deful dara.
Oui.
Même bu fekkee tey Sénégalais, trois quarts des sénégalais dañu doon def ak dañu doon activé wu di ko chargé.
ku mën a doon nag.
Yow justice da nga war a dëggal ne amul. Su fekkee également ñëpp dañu ne moom la, moom du moom, du moom, du moom, te nga jàpp ne moom la, parce que dama wax encore une fois de plus que ñoom ci factuel la ñuy apprécier. Juge bi moo yor dossier, mooy déglu la mu xam, ñun duñu ko xam. Nekk avocat sax te nekkoo ci dossier taxul nga xam ci dossier ba. Moom la professeur wax léegi, ñun on est des spécialistes du droit, mais fi nekk nii su ñuy wax tey par exemple ci dossier Guy Marius Sagna, ci principe yi la ñuy wax, dañuy def analyse, mais mënuñu la wax tey ci biir dossier bi, fond bi lan moo ca nekk ba war caa mën a tirer ay enseignements.
Très bien.
Jërëjëf. Naa ne mandute googu également ñun ñëpp war nañ koy jéem a am ci suñu justice.
Voilà.
Ba gën koo jox gëdd bi nga xam ne mooy confiance bi nga xam ne yelloo na ko.
Merci, merci maître Pape Sène, ñu lay gërëmati ci disponibilité bi saa su ne, président comité sénégalais des droits de l'homme, naka noonu it professeur Babacar Gueye également, constitutionnaliste la. Ak yéen ñi doon teewlu Gis-gis ak RFM, Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation.